Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen wax ne dañoo convoqué suba incha allahu rabbi midi soxna yaayu Fatima. Di woo kullu kuy patriote nga teew cybercriminalité incha allahu rabbi midi. Di la wax ne yaayu Fatima na sa xel dal, ñun buñ la convoqué midi jàpp nañ ne ñun dañ ñoo convoqué 9 heures. 9 heures boo ko ñëwoon, boo ñëwee da ñu fekk ñu toog di la xaar incha allah. Te xam nañ ne convocation bi jàmm ciy njëkk, jàmm ciy mujj incha allahu rabbi. Di wax patriote yëpp ak ñëpp nañu booloo suba incha allahu rabbi ñu dem soutenir ko, taxawu ko, parce que yàgg naa taxaw nit ñi ci lépp. Te leer na ma ne waxaguñ ko luñ koy doyee, waaye leer na ma ne kullu naa yi ñoo ko plainte. Suñu ko waxee lanu koy doyee ba pare, lanu cay wax ak lanu cay jëf, bu boobaa ñu doog koo mën a jëf. Waaye fi nu toll moom mooy convoqué nañ ko suba incha allahu rabbi cybercriminalité, di woo ñëpp incha allahu rabbi ñu dem soutenir ko, ndax ab patriote bu mag a mag la boo xamante si ni et depuis projet bi tàmbali ba léegi mi ngi ciy xeex. Ku mel noonu nag bu nu ko woowee ak fu nu ko mën a woo, dañoo war a dem taxawu ko, jàppale ko, soutenir ko incha allahu rabbi. Yaayu Fatima moom du bokk ci ñi ñuy convoqué ñuy bañ a dem wala ñi ñuy convoqué ñuy tiit, ndax ci li mu dox daa leer te li mu dox daa wóor te ñeme fa nu jëm lool, ñeme fa nu jëm lool. Parce que comme ni ma koy waxee rek, nguur gi du nguuru Macky Sall. Nguur gi bi ñu faloo taxul ñu xalaat ne ñun dem convocation weesu na ci ñun, ndax jub jubal jubbanti la ñu woote. Tey jii képp koo xamante si nii yaa ngi taxaw nekk ci biir projet bi di continuer xeex bi, na nga xaar sa bisub convocation. Mais soo koy xaar, na nga ko xaar ci di soutenir sa mbokki patriote yi. Moo tax ak fu ci waay mën a toll, ak fu ci waay mën a nekk ci jafe-jafe, ak fu la mën a woo, ak loo mën a def, boo gëstoo man dag ma gis incha allahu rabbi. Moo tax suba incha allahu rabbi ñi ngi woo ñëpp, midi lañ ko convoqué, ñi ngi woo ñëpp 9h incha allahu rabbi. Waaw, ku xëdd bañ a tëddaat, ndax biddanti daa yomb, ku xëdd rek bañ a tëddaat. Suba incha allahu rabbi ila cybercriminalité ñu dem ñu wax ko luñ koy doyee incha allah. Waaw, ñu taxawu ko, jàppale ko.